Ishrah li sadri yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu mbooloo mi ma fi fekk ñépp, nuyu fi kilifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñépp, di ci jiital amir docteur Talla Mbeng, teg ko ci loxoom mu nuyul ma suma baay yi nga xamante ni ñoom laa fi fekk ñépp, ndax samay baay lañ, ndax ñook sama baay ñoo daan ànd. Waaye su ngeen ma mayee, dina am koo xamante ni bëggoon naa ko sargal, ñaanal ko, ndax moomu jëkk a dalal fii ci Bilal. Classe bi mi ngi woon fee, ñu koy wax Khalifa Kassé, moom yoroon C1 CI CI CI. Yàlla na ko suñu boroom yërëm, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla xëpp ko yërmande. Nit ku laabiir la woon, nit ku baax, am beaucoup de pédagogie, jàngal ma lu baree baree bari ci àdduna. Li ñuy tudde leadership, man Bilal laa ko xamee. CI laa ñëw, professeur Khalifa Kassé def ma responsable classe, ni ma del bind turu ñuy wax yépp, xam nga. Waaye woowaat ma, ma ñëw, mu ni ma bu ci faje, bu ci faj mer. Boobu ñu ngi may jàngal moytul corruption, bind non liste bavardage bi warul tax nga profité ci du ci dugal ay tur yoo xamante ni defuñu la dara. Mu ni ma nanga ko moytu. Kon responsabilité, leadership, fii laa ko jànge. Kon Xalifa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko suñu boroom xaare àjjana, Yàlla na ko suñu boroom xëpp yërmande. Nuyu professeur monsieur Dieng, ku ma jàngal jom la. Dama def CI, am résultat yu baax, def CP, jàpp naa ni su ma juumul trois compositions yi amoon yépp maa jël premier. Mu dir directeur d'école bi daf daan ñëw jël sama kayit, dañ ko daan wane mu nekk modèle. Ma ñëw C1 daal di chuter première composition, jël dixième. Monsieur Dieng ñëw di joxe résultat yi, téye sama cahier, daal ni ma: yow danga ñoo bett, fi ñu la doon xaar ak fi nga wàcc, dixième, résultat bu bon la, yow mérito woo sax ñu lay jox sa cahier. Dooruma. Récréation jot, ñëpp di génn, mu ni ma: Babacar Diop, toogal. Jour boobu génn ma. Wàcc jot, boobu journée continue la suma juumul, ma jël sama bagage di ñibbi. Yoon bi yëpp dama koo jooy, yoon bi yëpp dama koo jooy, ca kenn dóoruma. Dajeek ay jigéen ñi naan: xale bi lan lay jooy? Xale bi lan lay jooy? Ñu ne xale bi de nee na dixième la jël, loolu lay jooy, dixième li mu jël, dixième de, loolu lay jooy. Monsieur le professeur, loolu duma ko fàtte, parce que keroog yokk li ñuy jom lool. Keroog jël naa dixième di jooy ci yoon bi ba àgg sampaat, moo ma mayoon ma revenir at ci rang bi nga xamante ni moom lañ ma xamee woon Bilal. Jàpp naa rang boobu génnaatuma ko ba ni may amee entrée en sixième.
Jaar boo ñëwee kër Ëmmat Ba, génn dugg kër Thierno Djibril Wane, Yàlla dina faj sa aajo incha Allah. Ci yow école bu mu njëkkee doon jàng nag, fa la njëkkee, ndax dafa am kóllëre, kóllëre la am. Bu fa jógee demul fenn, sa kër lay ñëw. Bu ñëwee kër Ëmmat Ba sampaate, ñëw sa kër. Te bu soobee Yàlla ak yonent ba, incha Allah, incha Allah, li gën ci yow, ndombu tànk bi gën ci yow, Yàlla dina la ko may.
Ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni la sa taalibe, sa doom moo ñëw ci ziyaare ci sëriñam. Taalibe moo ñëw ziyaare ci sëriñam, doom moo ñëw nuyu ci baayam, nuyu ci papam. Ndax ku la wax wax góor gi xabbaan, ku wax góor gi xabbaan wax Nga nekk fi màndargam diine l'islam ci Thiès yëpp, ci réew mi yëpp. Kon suñu amee chance nga nekk suñu wéyjur, nga nekk suñu kilifa, nga sañ ñu digal, nga sañ ñu tere, ñu bokk ci sa njaboot. Tey Yàlla def ñu dugg ci politique, moo war a tàmbali tournée politique ci Thiès. Tey ci bis bu njëkk bi dama ni dañu koy tàmbalee ci yow Thierno, tàllal la suñuy loxo, nga ñaanal ñu ci tournée bi, Yàlla defal ñu ci jàmm, ñu jeexal ko ci jàmm.
Waaye kii nga xam ne ni muy Babacar, li ñu gis ci moom ak bëgg gi mu bëgg réew mi ak ni mu doxalee ak ay bokkam, ni mu doxalee ci réew yi ak li nga xam ne nii bañ na ko, ndomb bu ne, ndomb gu nekk jox nañ ko ko, mu lànk ngir ngorom rek, taxaw tey jii ngir bëgg rek am lu mu doxal ci réew mi, am lu mu diriger réew mi, bëgg nit ñëpp nag. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci tund yi muy Sampaate, man Kuli de su ma sañoon nga jàppale ko. Man day Jóob, maa ngi lay wax ne maa ngi sa ginnaaw.
Wax dëgg Yàlla daal moom kontaan nañu daal, ndax kilifa moom bu jógee yëkkati tànkam, doxa ko tànkam, ñëw ba fekk la nga taxaw, mu wàcc otoom dikki jox la sa gëdd, nuyoo moom gëdd la bu rëy ci doomu aadama. Kon wàcc na, waaye nag ñi ko seqal itam wax dëgg Yàlla ay gor lañu. Arab bi moom ñëpp benn lañu, kenn du war sa morom. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu am ko ni mu ko bëggee, barke Seydina Mohamed. Te xam naa ne moom fii moom am nga ko ba pare.
Nañ leen jàppale kii. Kii moo taxaw Ndakaaru ne suñu doom yi, suñu yaay yi, suñu papa yi, courant bi ngeen leen di fayloo dafa cher. Ñu jàpp ne rëpp, ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Kaso boobu mu tëddoon, pourtant am na kër ndeyam ak kër baayam, am ay rakkam ak léppam, am na lu mu fayee courant am, mais man la fa tëddaloon, tëddal fa kullu kuy fay facture biir këram.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen dalal, di leen wàcce seen wàccuwaay. Ñu jiital ci nuyoo bi docteur Babacar Diop. Comme ni ngeen ko waxee rek, docteur Babacar moom ci ressortissant daara ji la bokk, maanaam ci waa daara ji la bokk. Fii la jàngee depuis mu nekk xale ba ni mu demee ba nekk docteur. Kon tey bu ñëwee fii ci daara ji, ci daaraam la ñëw. Docteur Babacar it, pour gën koo xamle it, ki nga xam ni moom mooy way juróom it, moo ki nga xam ni ñoo soon daara ji di suñu wayjur, ñoom ñaar ay wóllëre lañ woon. Ba taxaw na ko lu bare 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 ci daara ji, ba tey jii ñoom ñaar ñëpp ñu wujji suñu boroom, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Bu loolu weesoo, dañ leen di présenté waa kër gi. Ñee nekk suñu ginnaaw suñuy wayjur lañ, ñun ak ñoom ñoo fi nekk ak xale yi nga xamante ne ñoo fi nekk di jàng alquran. Kon li ñu leen mën a wax ci gàttal rek mooy daara ji moom seen daara la yéen ñëpp. Wax dëgg duñ guddal, xanaa du def lu dul ñaanal leen ci li ngeen dëgmal, Yàlla defal leen ci li nga xam ne moom mooy tawfiq.
Maa ko dalal fii. Fulla nag laa xam ci moom. Dama koy wax toujours, man ko Babacar, yow booy jël décision dee ko waaj comme doo dellu ginnaaw. Man bi ma koy jàngal, ñi ma yeboon bariwul, mais toog na benn bis ni ma: "Oustaz." Man ko amul ci suba léegi jàngale woo dara, da ngay wëndeelu rek. Loolu Babacar mi wax na ma ko. Xam naa am na ñu ko mën a waa classe CP, am na ñu ko mën a teewe fii. Fulla it lañ ko xame ak nangoo jàng, ndax composition bala daan pare dina ne nangam 20 laa ci am, nangam 20 laa ci am, nangam 20 laa ci am, kon force may jël premier. Xam nga ni loolu élève bu am pas-pas, wóolu boppam, dëgër moo ko mën.
Ndax dund gi bari na jaxasoo lool yoo xam ne maanaa daanaka dañoo dem ba perte suñu bopp, perte suñuy njaboot. Kon nag képp koo xam ni sa xel ak sa xol ak sa xalaat ak xam-xam ba nga jàng màcc na ci xam nu ñuy orienté bindeef yi ba ñëw tegu ci aw yoon, ba kenn ku ne sa àq nga di ko mën a jot, Taxawee tànk yooyu, ñëpp la war a jàppale. Ku la jàppale wu rek daa xamul fi nga jëm.